Ci yéen di kontaan ci yéen, di leen jaajëfal bu baax a baax. Ñu ngi fii ci Guédiawaye TV, ànd seeg seen xarit, seen doomu ndey Béy di Njanoor, ñëw fekk fii benn éleveur bu mag yor ay sujets yu doy waar. Duñ leen ko présenté, dañ leen di bàyyi rek mu présenté wu, wax moom mooy kan.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant. Waaw, di kontaan ci émission yi bu baax a baax a baax. Man maa ngi tudd Fallou, nekk si élément Atou yi, waaw, bergerie Baye Alassane Fall, Cambérène, quartier Diamaguène.
Macha Allah, bergerie Baye Assane Fall nekk Cambérène 2. Mais est-ce que mën nga ñu jox numéro téléphone bi?
Waaw, numéro téléphone bi 78 418 19 26, boobu mooy numéro Sénégal bi. Mais su dee numéro extérieur bi, mi ngi nekk 00 39 32 99 88 34 52, wala nga jëlaat 00 39 33 47 18 61 31.
Waaw, macha Allah Fallou, dañu gis daaw da nga ñëwoon def exposition bu doy waar, ren ñu gis nga yokk sa loxo, lan moo ko waral?
Ah, instant yi moom liggéey bi moom, xam nga rek, élevage moom daa toll fi nga xamante ni moom travail continu, da ngay def 1 plus 1 mu jox la 2, léegi 2 da ngay jéem a xool leneen loo si teg pour am 4 wala 5. Waaw, instant yi moom si loolu la nekk quoi, looloo tax. Xam nga daaw indi woon nañ fi benn maal bi nga xamante ni surtout Picasso la, xam nga mu dellu Yàlla def lu gën mu daanu quoi, mais am na fi ay sujets yu yéeme sax. Waaw, mais kontaan nañ trop nag si affaire bi.
Waaw, macha Allah Fallou, dañu gis ne robe yu noir yi saf na ci gétt gi de, lan moo ko waral?
Ah, robe yu noir yi moom, xam nga ni fu mu saxee rek, xam nga ni Saalum moo fa jaar.
Mais yow da nga bëgg Saalum. Ñu gisaat la nga yor fi benn mâle bu extraordinaire, mais mun nga ñu rappel ban doomu Saalum nga dugaloon fan yi passé?
Ah, bi passé maa ngi dugaloon Treviso. Treviso mi ngi nekk doomu CEDEAO, CEDEAO nekk Seexu Erdogan, Picasso mooy seen papa.
Mais Erdogan benn Erdogan bu nekk Eden jur gi, mâle bu doy waar, mâle bu mun doom, nga ne Picasso moom moo ko jur.
Waaw, Picasso moo ko jur, mooy seen papa quoi. Waaw, soo xoolee maal bi moom dañoo jël CEDEAO teg ko si Miss Mbacke. Miss Mbacke doomu Idole la, Idole magistrat bi la. Waaw, loolu moo tax ñu ñëw indi ko, xam nga jëm si.
Mais dafa mel ni aussi seen gétt gi dugaleen ngeen fa benn doomu Karbala bu doy waar.
Waaw, dugaloon, moom lañ débuté nag, doomu Karbala boobu moom lañ débuté quoi, Karbala Junior moom lañ.
Kon ay doomu Karbala yu jigéen moom la fa doomu Picasso, surtout Picasso bi fekk.
Waaw, moom la fa fekk, am na yu mu fa fekk traversé leen ak ay doomu maxu, waaw, ak ay sëtu kii nii, sëtu Saalum yu mu fa fekk tamit traversé.
Mais ki nga téye ci loxo bi nii, kii mooy kan?
Ah, kii mooy Bulldozer.
Lan moo waral turu Bulldozer?
Ah, Bulldozer bi mooy, xam nga rek, dafa war a ñëw bombarder lépp, moom moo war a ñëw continuer travail bi quoi. Waaw, peut-être bu mu fi fekk moom foog mu ñëw gën ko fësal, waaw.
Mais Bulldozer bi mun nga ñu présenter fu mu bokk? Parce que gis naa ne mu yor esthétique bu doy waar, gis naa ko aussi muy dégager volume bu doy waar, te xale bu ndaw la.
Waaw, Bulldozer instant moom mi ngi toll si 13 mois. Waaw, moom mi ngi nekk doomu MCK. MCK nekk doomu Nasor. Xam nga Nasor moom magistrat ak Linguère la. Soo xoolee si côté yaayam, ñaari doomu Basir lan boole fixé leen. Si la yaayam, si lañ ko teg si màggal bu Mbuur, après si la yaayam juddu. Waaw, ñu jël yaayam teg ko si MCK.
Macha Allah. Mais actuellement dama gis moom yaa ngi ko boole ak ay agnelle yi nga xam ne nii vraiment mun naa ne ay agnelle 7 mois, 8 mois la. Lan moo waral loolu?
Ah, dama xam.
En même temps nga wax ñu agnelle yi kan moo leen jur?
Ah, agnelle yi mooy li ma la wax sànq rek, Saloum bi la, télévision moo leen jur, ay sëtu Picasso leen. Waaw, xam nga soo jëlee ñii, xam nga ay sëtu Picasso leen, beauté bi ñëw na, hauteur bi LCS bi nga ñëw tegaal leen ci kii moom plus ngay am quoi. Dañoo bëgg xar bu rafet, gudd, rëy, rafet. Waaw, loolu moom dañ ko bëgg moom. Yàgg ñu si, mais bëgg nañ ko trop sax, wax dëgg Yàlla.
Yow daal bu ñu xoolee ci façon liggéey bi ngay liggéey, gëm nga ay macération, mais esthétique bi da nga ciy basé wu bu baax a baax a baax pour nga am loo dundalee sa xol.
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla, xar bu rafet dama ko bëgg sama xol moom, wax dëgg Yàlla. Beauté bi, bopp bi damm, fano bi am fàllarang, njool sa kaw ba pare rafet, ku ko xool xam ne lii, waaw, xam nga lu ni lu gars yi naan loo ni jàq kenn du ko jeex, lu ñuy fàng moom kenn du ko jeex.
Am na solo. Kon ñu jàll ci deuxième box ba xool lan moo fa nekk, macha Allah. Vraiment Atoumane ak xaritam doomu ndeyam Amdi, vraiment foowuñu caaxaanuñu, vraiment ñu ngi ci dawal gi. Lan moo waral ñoom Atou nekk ci dawal gi?
Ah, wax dëgg Yàlla, ñoom moom dañuy kontaan si ñoom rek, ndax ñoom mun naa ni bëgg nañ xar yi, bëgg bi nga xamante ni maanaam ñoom daal ñun la ñuy jàppale. Mun naa ni maak Aada sama doomu ndey, mun naa ni dañuy sama doomu ndey la, sama Seex la. Aada tamit maa ngi koy nuyuwaale, xam naa fa génn tey moo tax fekkoo leen ko fi. Mais ñooñu moom wax dëgg Yàlla, lu ñu bëgg si xar yi dama leen di ñaanal rek, Yàlla na lu ñu si bëgg daal, Yàlla na suñu borom defaral kawe seen jot.
Fallou, dam fi ñëw gis fi ñaari jeune mâle.
Ñaari jeune mâle yuy dégager critères yu yéeme, mu nekk jeune mâle yu rafet, nga boole leen nag ak ay femelles yu extraordinaire. Surtout nag ma gis la nga téye benn femelle di ko raay rek, kii mooy kan?
Waaw, kii mooy Miss Conzela, moom doomu Maxu Sey la.
Kii doomu Maxu la.
Doomu Maxu Sey la, moom mooy doomu Maxu Sey ak madame Dramé.
Macha Allah.
Waaw.
Kii doomu Maxu Sey la ak madame Dramé, mu nekk xar bu doy waar. Actuellement nii mu ngi ci ñaata portée?
Saa yi nii quatrième portée quoi, quatrième portée, waaw.
Mais instant yii nii dafa gis, dañ gis mu nekk ak yeneen xar, ñu bëgg nga présenté ñu yeneen xar yi, wax ñu xar yooyu mooy lan. Gis naa fi benn robe bu noir bu doy waar, nga takkal ko benn collier bu rouge.
Waaw, soo xoolee kii nii surtout Maxu Sey la. Doomu Maxu Sey moo ko mooy yaayam quoi, mais moom colonel mooy papam, dafa indaale woon tëb bi.
Mais kon kii doomu Maxu Sey bu am hauteur bi nekk gàlle moom moo ko jur.
Voilà, asu moo ko jur.
Asu moom.
Waaw, magu vitrine.
Mais asu lax ñëw?
Asu isaan yi dafay nàmpal ay seex, waaw, looloo tax ñëwul.
Kon asu boobu moog vitrine ñoo bokk ndey ak baay.
Voilà, ñoo bokk ndey ak baay.
Macha Allah. Beneen xar bee nga am robe bu noir bi, kooku mooy kan?
Waaw, kee moom doomu sëtu booy séeréer la, doomu Karbala la. Ay maal bu njëkkoon dugal, waaw. Doomu Karbala ak Aïssa, Aïssa doomu Boy Ndiaye la, waaw.
Beneen femelle bi nag ñu gis ko mu def benn ñebe importé bu yéeme, femelle en corne, kii mooy kan?
Ah, kii moom mooy Ma Absa. Waaw, moom doomu amul yaakaar la, amul yaakaar bu ko xam-xam ni mooy doomu Saalum Saalum. Waaw, moom.
Kii doomu amul yaakaar la.
Doomu amul yaakaar la.
Nekk xar bu doy waar.
Waaw, bu yéeme sax.
Actuellement nii mu ngi toll ci ñaata portée?
Instant yi nii moom daal, instant mi ngi toll si 3 ans, ndax instant bi mooy deuxième portée si ñun quoi. Waaw, suñu benn grand bu baax moo ñu ko jox depuis daaw si foire Relli bi. Waaw, at lay soog a am si ñun quoi, moo tax waaw.
Actuellement nii yéen a ngi liggéey ci ñaata box?
Instant yi nii ñu ngi liggéey 4 box ak benn box agnelle quoi, presque 5 box yor nañ ko kër ga instant yi kër ga.
Actuellement nii ñu bëggoon xam exposition bi moom mooy sa ñaata yoon?
Ah, bi mooy deuxième fois quoi ñuy soog a ñëw foire Relli.
Naka nga gisee sa deuxième exposition?
Ah, wax dëgg Yàlla, xam nga man si gars yi laay basé, mais gars yi neen kontaan nan te li ma indi rafet na. Waaw, te li ma doon ñaan suñu borom defaral na ma ko, wax dëgg Yàlla. Daawoon fi jógee ñi naan déwén suñu fi ñëwee dañ fi indi lu gën a yéeme. Waaw, te suñu borom def na ko, te dañ ñaan déwén ñu ñëw, même su dee jël 4 box sax ñu jël ko su ko jaree incha Allah. Xam nga xar yi pensa ñoo lay imposé. Waaw, wax dëgg Yàlla.